Dama gis sëñ Xaadim Njaay di ko dajji quoi, di ko dajji naan ah moom bi mu fi waxee benn wax si kilifa diine yi, gars yi dañ ko fay jàpp, te mu ngi wax lu ko neex ci Buxaari yi, kenn mësu ko wax dara. Dañ ko wallaay wax nga dëgg.
Xaadim, xoolal Xaadim Njaay boobu tey Babacar ko jàpp di ko bëgg a rey, moom mi naan day tontu docteur rek ay.
Ah Oustaz, foofu dafa am lu ma la fa bëgg a laaj quoi, dafa am lu ma la bëgg a
Babacar saak laaro moo ko xaw a yóbbu àllaaxira.
Lekk rek la ko deful de. Mais foofu dafa fa am question. Oustaz, yow est-ce que yow war ngaa mën a ñëw fekk ab xadis boo xam ne xadis bu wér la, boroom xam-xam yi ko rotal seen téere yëpp dañ koo dëgëral, yow nga ne da ngaa jàng ilmul xadis tax yow nga mën a tiim xadis bi, yow si sa jamono yow nga ne yow wérul te amoo ci benn salaf, yow yaa ko jiitu? Est-ce que loolu nit mën na àgg ci xam-xam?
Booy bi daa xam sa xadis, booy bi day far rek. Booy bi
Man damaa
Problème bi mooy Adama, loolu waru laa jaaxal parce que ku fekk xadisu mutawaatir daaj ne wérul kay.
Kooku dafa feebar de.
Daa xamul sax xadis, dafa xamul.
Ba pare Babacar di wax ak moom mu ne.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, extrait bi de xam naa dañ ma koy yónnee, mu mel ni ceddo yi salafiste yi ci jëmmam, maanaam ceddo yi askanoo ci daawa salafiya, ñoom ñoo dajale woon ci benn penc nekk ci sama der bi, ci sababu na ma def ba nañu def na ma ànd ak waa ahlu sunna def ko Babacar keroog, Babacar doomu Ismaïla Diallo. Tayib, xam naa mel na ni daal li muy loolu li muy wane mooy waxtaan wi doxoon sama digganteeg ngóor soos yi njugub lu ndaw loolu di Babacar, mel na ni def na, mel na ni àgg na fa mu war a àgg, mel na ni am na fu mu leen laal. La fait que ni ñi ñëw ci njugub lu mag li, ceddo bu mag bi muy Alpha Ba, di ko laaj naan ko Xaadim Njaay nee na nangam ak nangam, te xamu te Alpha sax, Alpha ci jëmmam lam xam ci bu ñoom xamuñ ko, ndax Alpha moom mi ngi woon di seetaan la moo tax ñemu woon yëg maam. C'est-à-dire wan la nag, gis nga ñii woote ñii naan dañuy ñoom ñooy ahli sunna, di woote ci alxuraan sunna te nekk ci TikTok bii, maanaam ñoom waxuma dara rek, malgré ne ad-daawa salafiya ña ca am xam-xam bëriwut, waaye ñii dañuy yàq deru sax ña ca am xam-xam far day, maanaam ku leen gis day mel ni daawa salafiya yëpp ni ñii lañ mel, fekk ñii ñoo ca gën a yées, maanaam ñii ñooy ceddo yi ci jëmmam. Tey ay bayloo dafa mel ni ñi dajaloo fi, yaakaar naa Alpha Bala, Adama Sène, Farag Yàlla ak Cheikh Mouhamad Bachir ak ñeneen ak ñeneen. Léegi xam naa am na vidéo bu ma talxiis, moo vidéo bu ma bëggoon def ko benn talxiis, benn conclure ci keroog niqaash ba doon niqaash, waaye wane ni ndekete yoo du Babacar rek moo ñàkk xam dara ci ilmul xadis. Ndekete ñàkk xam gi ñoom ñëpp la. Maanaam wallahi da ngeen xamul, waaye bu ngeen xamoon di ngeen ñëw ci Alpha mii di ko laaj lu qadiya boo xam daa aj ci ilm mustalahul xadis, dara la ci xamul. La ma leen waxoon la leen waxaat, ñu gën a réere ilmul xadis ci xeetul islam mooy yéen. Maanaam ñii askano ci daawa salafiya ñoo gën a réere, maanaam ña gën a réere ilmul xadis, ilmul mustalax mooy ñoom ñoo ñii. Am na ay benn benn ci ñoom ñu cay góorgóorlu nag, waaye ñi ko gën a réere d'une manière générale moom, wala la plupart ci ñoom, mooy adiya salafiya yi. Moo tax boo xoolee ulama ahli sunnati wal jamaa, ñi ëpp ci ahlul xadis, wala boog mën nga ne ñëpp, mbooleem borom xam-xam ci ilmu xadis nekkutoon salafi, nekkutoon wahabi, maanaam kooku ashari la woon. Demal ci borom, demal ci tàmbalee ko ci Arrama Hormuzi, wàcc ba ci, jaar ba ci alxaakim, xaakim ashari suufi la woon, jaar ba ci Abi Nuaym, ashari suufi la woon, wàcc ba ci nekk noonu Ibnu Salah, alqaadi Iyad rahimahullahu azza wa jal, ak marxala tawra bi, maanaam marxala bi nga xam ne mooy al marxalatu thalitha, mooy marxala istiqrar bi tàmbale ci Ibnu Salah wàcc ba ci suuf, ñoom xaafidul Iraqi, ñoom xaafid Ibnu Xajar, ñoom Nawawi, ñoom Suyuti, ñoom Addarkashi, ñoom Abu Zur'at al Iraqi, ñii ñëpp boo xoolee ñoo liggéey ilmul xadis ginnaaw bi leen suñu borom tàggate ngir ñi liggéey seen ci islam, te nekk ñun ay wahaabi, kulluhum ashaira, maanaam ñun ak ñoom ñoo bokk pas-pas. Mbooleem ba ci Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya sax, la ñuy wax ci ilmul xadis dañuy dellu ca ña leen jiitu lañ tasil. Loolu li muy firndeel mooy ña gën a réere ilmul xadis mooy ñi askanu ci daawa salafiya. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy Alpha nee na bi ci njëkk, nee na Babacar xaw na koo faat. Loolu moom du ma ci ñëw moom, loolu moom xam naa ni da ngeen di dem YouTube rek ngeen seetaan ko. Loolu moom du ma ci wax, xaw ma ko sax. Waaye dafa am lu ma ci seetlu. Li ma ci seetlu mooy Alpha Ba nee na man dama doon ñëw di sàkk ci ñoom débat ci Daara Sunna ci Moussa Camara, xaw ma lan Camara, xam naa lim jublu ci Amadou Camara. Alpha Baadu Amadou Camara mooy pël Fuuta boobu yi di Abu Jamil, nga xam ne alxuraan ju baax sax mënu koo jàng. Maanaam man su ma dee bay amul kenn ku may sàkk ci moom niqaash ku dul Amadou Camara bi nga xam ne si maanaam buy jàng alxuraan da ngay tiit, te mooy Abu Jamil, laaya ju baax sax mënu koo jàng. Ci kooku lay sàkko débat. Man siñ bi kon ma ñàkk fayda di.
Maanaam kon ma ñàkk fayda ba ëpp di sëñ bi, maanaam ko ma fekk may demandé Amadou Camara niqaas moom lu ñu war a wax yaram. Alors dama ñëwoon ci Amadou Camara ne ko dama bëggoon nga dugguma ci Daaru Sunna, foofu ngeen nekk tëju fa te kenn ci ahlu sunna fekku leen fa, ngeen nekk fa di waxtaan seen biir, loolu amul solo. Da ngeen affronté ñu wut ak yéen pas-pas ngeen dugal leen ci la moo tax dugalee ma ci groupe Daaru Sunna. Quitté nañ ma fa lu mat huit fois, maanaam lu mat 8 yoon quitté nañ ma ci groupe ba. Maanaam jamono jéeme nekk nii benn groupe WhatsApp bu ceddo yi néew ma fa. Xanaa ña nga xam ne ñooy ña baax te ñoom tey day ay boroomi xam-xam te ñoom nga xam ne kere yi nañ groupe ma nekk ca, wante bëriwuñ, ñu néew lañ ci ñoom. Ñaareel bi lay wane ni maanaam ñii dañu réere ilmul xadis. Adama Seen daf koo laaj ne ko Xaadim Njaay, ndax nit sañ naa jékki-jékki tadif ci loo xam ne kenn jiitu ko ci daal? Alfa ba tontu ko ci, ndax da ci xamul dara. La ma doon leeral, xaaral ma tënkaat ko. La ma doon leeral keroog mooy dafa am lu ñu tuddee tadlis ci ilmul xadis. Ilmul xadis, borom xam-xam yi dañoo tër ay régal. Borom xam-xam waxuñ ne bépp xadis da ngay xaar ba kenn tansis. Loolu xadira boo xam ne yani al imam al Iraqi ak Ibnu Salah dañuy wax ne Ibnu Salah rahimahullah ci marfal ilmul xadis daa wax ni àgg ci ijtihaadu mën a atte ci xadis, loolu dog na. Alxaafid al Iraqi ñëw daal di juyoog moom. Noonu la ko al imam Suyuti, al imam Nawawi rahimahullah azza wa jalla waxee ci at Taqrib, ni ko noonu al imam Suyuti rahimahullah azza wa jalla. Maanaam loolu qadiya la bu dox ci maanaam Ibnu Salah ak borom xam ñoo ci ginnaaw. La gën a lënk mooy borom xam bu ñu tegee ay règlement, bu fekkee da ngaa def sa tatabbu ak listiqra ci baxth bi ba tatabi qawaidul xadis, bu la benn borom xam jiitu ci tansis ala al xukmi bi tansix bil xukmi ala al xadis min xaytu sixati wa daaf, bu boobaa mën nga appliquer qawaidul xadis. Loolu mooy li wér. Bu fekkee am nga ko rek jiitu nag, alhamdulilah. Loolu moom la alxaafid al Iraqi wax ak ña ko jiitu ci ginnaaw ba wuute jeg al imam Ibnu Salah. Léegi nag ci buntu boobu ngóor si Babacar dafa indoon benn xadis, benn asar boo xam ne dañ ko toxal ci Abdullah Ibn Abbas, Abdullah Mas'ud, ñu wax ne Abdullah Mas'ud moo wax ni: "Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum." Man ni leen mbooleem athar yi ñuy askane Abdullah Ibn Abbas di wax ne Abdullah Ibn Abbas day dàq bidaa, la ci ëpp wér, yi ci wér dàqut bidaa far. "Ittabi'u wala tabtadi'u" du asar bu wér. Mu ne ma la moo tax wérut? Ma ne ko li tax wérut mooy boo xoolee sanad bi, Muhammad ibn Waddah mi ngi nettali ci albidaa wa nahyu anha, di nettali ci Yaxya Asad ibn Yaxya, mu jële ci Isa, mu jële ci Isa ibn Yaxya, yani in lam taxunni dhakira, mu jële ci Amash, Amash jële ci Habib, mu jële ci Abi Thabit. Ma ne ko càllale gi wérut, maanaam asar bi daa wérut. Li tax asar bi wérut mooy càllale gi dafa am problème bu ci nekk, mooy an anatul mudallis, an mudallis, maanaam tadlis daa bokk ci lii tax ab xadis nekk daif. Bu fekkee ni maanaam mudallis bi, raawi bi nga xam ne moom lañ tuumaal ak tadlis wala moom lañ considéré comme mudallis, tasrixut bi samaa. Loolu mooy alqaidatu amma fi indi ahli alxadis. Moom la Suyuti di wax ne tadlisu lisnaadi bi an yarwiya an muaasirin ma lam yuhaddithu bi an yati bi lafdin yuhimu ittisala ka an wa anna kadaka qaala. Yaa Bayquuni wax ne mu an anun ka an saidin an karam. Maanaam bu tadlis ñëwee, la muy concerné mooy siyaxul ada. Siyaxul ada mooy maanaam terme yi ñuy utiliser ngir riwaaya xadis. Raay bi nga xam ne mudallis la ci ilmu xadis, dañoo wax ne kooku bu fekkee dafa riwaaya ab xadis wala riwaaya ab riwaaya daal koy jëfandikoo an, deesu ko nangu lu dul ne daa wax ne sami'tu, maanaam daa jëfandikoo baat bi tekkee ne moom dafa dégg xadis bi ca seyxam. Loolu mooy règlement général bi. Exception yi ci am mooy dañ ne Amash dafa am ruwaat yoo xam ne bu ñu tadlisee ci ay shuyuux muayyanin ay shuyuux muayyanin maarufin, dañ koy nangu. Dafa am ñett ñoo xam ne Amash bu tadlisee jëlee ci ñoom, bu an ana ci moom dañ koy nangu, comme ni ko al imam Zahabi waxee ci Mizan al-I'tidal fi asma'i rijal. Bu dul ñett ñooñu noonu yi, képp ku Amash an ana ci moom du wér, dañuy atte ci xadis bi ad-da'f wal inqitaa ma lam yusarrih bi sama. Lii mooy alqaidatu al mutaqarrira inda ahli alxadis, inda ulama al-istilah. Waaye da ngeen a jëngut, waaye dara da ngeen a xamul dara far, maanaam ne gën a réere ilmul mustalax da ngeen bokk. Te moo ne mbokk, wallahi azim, li may wax ak simple, maanaam li may wax ne du dara. Boo ko déggee nii, borom xam terme yi ci utilisé moo tax baat arab di ciy bëri, mais du dara, maanaam du dara. Ku ko jàng xam ko, lu teeraa teeral du sëñ bi, du dara. Waaw, lu woyof woyof la sëñ bi. Waaye boo jàngut, yani wa min ajabi al ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri, fa in kunta la tadri wa lam taku billadi tusailu man tadri fa kayfa ita. Yow xamoo luy tadlis, bu may niqaas ak yow doo ma laaj la mooy tadlis ak la mooy an anatul mudallis. Loolu mooy alqaidatu al amma. Lu dul yeneen exception yi nga xam ne alxaafid Ibn Xajar tudd na ko ci annukat, mooy an anatul mudallisin yi nekk ci asaxiixayn, loolu la exception la, ak Amash ñi nga xam ne day riwaaya ak ñoom, bu an ana ñi la koy nangu.
Lii de mooy règlement bi. Adama Seen di ko laaj Alpha, Alpha da cee xam dara. Maanaam problème mooy yow da ngaa jàpp ne Alpha moo la gën a xam, te yaag Alpha yéen a bokk réer ci ilmul hadis. Alpha nag daa mel ni ñaari vidéo yi ma defoon ci moom doon ko leer, day mel ni àgg na ci moom. Moo tax fi ne lu ne yàq na ma ko, nee na booy bi ku nangam la. Est-ce que gars yi dañuy wolofal rek, moom problème bal naa. Maanaam niqaas bi na nekk, nañ dox ci mawduiya, maanaam nañ wax ci jëmmi te bàyyi, nañ wax ci jëmmi masala yi xam-xam yi te bàyyi jëmm yi. Lii mooy di leer. Kon Adama Seen, yow miy laaj Alpha ndax loolu mën naa nekk, xamal ni yaa ngi moom a yem, boo ko ci tanewul sax nag far te jàpp xawma sax ku ci tane moom. Yow wax dëgg Yàlla moom yaa gën a réer ñëpp. Kon ceddo gi dajew foofu lañ xam ne ka ñuy laaj jàpp ne moo leen ci mën a génneel solution, kooku moo gën a réer ñëpp ci bunt bi. Maanaam yéen ñëpp ci yem, ku ci xam dara ci ilmu xadis amut. Te lii wax ne ku ko ci weddi fekk sama la ci la fekk sama ci laay fi Ibra Faati wala nga fekk ci laay su taxa nañ ko prouvé keroog ci laay fi doomu Ismaïla, xam ne ñi gën a réer ci ilmu xadis ci ngeen bokk. Képp ko pare pour daga.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.